Bismillah.
Ñu dem.
Waaw.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himma shaykh ughdir lana bi asal ma'dari wal taatu fi bi nasratin tatna bi safari. Léegi nag bàyyi daf la waxoon yaa ayyuha allazina amanu, ay alquran mu ne ittaqullah wabtaqu ilayhi alwasilata. Yéen ñi ne am ngeen imaan, gannaaw ba ngeen amee imaan am leen respect ci Yàlla. Soo dégloo aaya bi ci ngay xamee ne mëccoo bi lay wax.
Waaw.
Ndaxte imaan mooy ba nga dikkee ba gëm ne kenn rek am. Soo demee ba gëm ne kenn rek am nag, xuutal nag wasiila, maanaam ku la génne nag ba nga xam keneen.
Waaw.
Wabtaqu ilayhi wasila. Xam nga léegi yow yaa ngi jëloon laaxu, yow mi xam léegi yaa ngi jëloon laaxu ba nga dikkee laaxu nga fa ne ca laaxu nga àgsi. Léegi nag te fekk fa nga xàgg du xàgg kaay ba de, xuutal na ku la xàggale ca laaxu. Firi naa la ko beneen firi boo xam ne moo gën a kawe bu dem bi.
Waaw.
Dégg nga, yow mi am imaan mooy ki dikk ba ne dara amul lu may laaw.
Waaw.
Yow nag léegi utal nag ragalal Yàlla. Am nga imaan, xamal ragal respect, ndaxte ma soobu amul respect.
Waaw.
Day jël yëpp sànni ko ne dara am nangam nangam bi day wax di wax wax ju ñaaw.
Waaw.
Jël yu bon yeeg yëpp, kooku joxo Yàlla respect. Gannaaw am nga imaan, joxo respect Yàlla, utal ku la ci àggale nag. Mooy lan? Léegi ku la xamale dëgg dëgg gi nga xamante ni la nga wax ne kenn fi nekk, nga xam nag nu mu fi nekkee moom kenn.
Waaw.
Te keneen du fi nekk.
Dëgg la.
Loolu mooy wasila. Ndaxte bëri na koo xam ne tarbiya nga nit te man la ko àggale foofu.
Waaw.
Tarbiya mu jeex rek, lu fi nekk dara amu fi lu may kenn.
Waaw.
Ah kon nag waaw, ana ñii nag? Ah dara amul jigéen, waaye kër baay am góor ak jigéen, Yàlla ñeme Yàlla am na kay. Léegi nag utal ku la génne ci. Ah loolu tax bàyyi mu ne bu la neexee bul ut sëriñ.
Waaw.
Tànk da ngaa defa ko fànna, waaye taa yow fànnaaw. Laa budda min cheikhin waasilin haarifin. Il faut que yow mi àgg fii war nga am sëriñ boo xam ne cheikh la.
Waaw.
Mat na. Waasil ku àgg.
Waaw.
Xaarifin ko xam. Yaxruju yoo xam ne mën na ko génne min bari tam si war amaa génne ko ci géej gumba gi ak ifaase gi.
Waaw.
Ilaa bari musaat bi ilaa musaat asar mën ko indi bu janook yëf yi. Su ko defee mu xam nag na xàqu ba nekkee ci xàqoom nga. Nga dikk nag xam nag na xàqu ba feeñee ci ay mbindeef yi nam ca feeñee xee.
Dëgg la.
Xam nga man ngaa bëri ay mbubb tey kenn.
Waaw.
Kon nag bëri yaayu feeñeekaay yi taxul mu bëri nag ka fay feeñ bari.
Waaw.
Léegi nag yow nag koo xam ne xamul na nga xam ne moom xamul ki sol ki ak mbubb mi borom mbubb mi. Xamoo ko. Su ko defee nag moom daf lay def lépp moom la.
Waaw.
Te lépp du moom, Yàlla kenn nga du ci jóg.
Dëgg la.
Tey nag bëri na ko lan la lépp Yàlla déedéet, lépp kay lépp dafa mos a am.
Déedéet.
Déedéet. Kon nag da nga am ko la génne hee kenn fi am nag.
Waaw.
Te keneen du fi am nag.
Dëgg la.
Kooka nag mooy wasila. Waaye nag li nga xam ne ñu ne waa ngay dem julli waa rek on bàyyi nag su ko paree dafay sàmmante waa wasila. Waaye yow mi xam dëgg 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 wasila mu wasila xam ndaxte wasilaab mahjóob ak wasilaab masóob ak wasilaab xaarif ak wasilaab borom ma aariful ma aarif.
Waaw.
Kenn ku ne boo ca demee dafa am koo xamante ne moo la mën a jàllal. Ku ne am na ku la mën a jàll.
Waaw.
Bari na koo xam ne seyxu ustaas la. Mën na laa nekk sa wasila nga jàng téere ba xam ko.
Waaw.
Fa la mën a em. Am na koo xam ne mën na laa jës bu nga def am jox la ndax des jës boobu dafa yomb.
Waaw.
Jox la ataay ji suukar ak ataay ma ataay jox la lëwal jox la deuxième jox la troisième nga ne ah ataay ji neex na. Mandi naa ñëpp mën nañ ko. Waaye nag waaw luy kaasu ëwal bi nag fu mu ëwaloo xee luy ëwal lu tax ñu ne ko ëwal? Waaw deuxième lu tax ñu ne ko deuxième?
Waaw.
Waaw troisième lu tax ñu ne ko troisième?
Waaw.
Foofu nag mooy problème bi nag. Waaw warga luy warga ak suukar, warga ak suukar mooy ñan? Suukar warga ak suukar. Waaw waay warga luy kuy xam nga warga ak suukar ñoo doog a dikk.
Ataaya am.
Waaw ak naanaa di naanaa xam nga boole woon ko ci waaye dafa am naanaa.
Waxuma nag naanay, waxuma naa te nag naanay faas nag.
Waaw, am na suuf sax bu tudd noonu.
Ñun mënuñoo leen nekk, mën nañ faa génne gaañu di am takkalu bi, dégg nga. Su ko defee nag ñun nag ñu dikk nag xam suukar ak warga ak naanaa ba pare. Su ko defee nag ñu jël benn ndox boolante leen ca.
Waaw.
Moom nga dafa am koo xam ne mooy dikk groupe ñëpp. Mooy ñoom huwa ba ñu nekk huwa bëgg huwa day fekk gaa yi taxaw fële, huwa dikk boolante leen.
Jaxase leen.
Waaw, jox taxaw leen.
Ataaya génn.
Waaw nag, ndeysaan. Kon nag loolu mooy nga xam fenn fu nekk xala cay àggale.
Waaw.
Waaye na nga dikk nag koo xam ne moom say ko boo xam ne tarbiya rek la man.
Waaw.
Xamul ci maarifa dara.
Waaw.
Nga ne ko jàll ma doo jàll de.
Dëgg la.
Moo tax ñu jël nag muridu tay muridu tijaan yi. Ñu ne ko bul def benn sëriñ.
Waaw.
Lu mooy Cheikh Tidiane.
Waaw.
Pour bëgg dañ bañ nga fakkastalu, ndaxte gaay yi dañ bëgg taalibe.
Dëgg la.
Maay sa ustaas, maay sa sëriñ bi la jàngal, ma rek nga war a faale. Maay sa sëriñ bi la tarbiya, ma rek nga war a faale. Maay sëriñ bi xam ne maa la defal musaakara, ma rek nga mën a faale. Loolu déedéet. Yow defal nga ma musaakara boo xam ne musaakara bu nekk ci gannaaw kiiraay la. Boobu nag man musaakara bu génn ci gannaaw kii boo xam ne amatul kiiraay laa bëgg.
Waaw, bëgg, waaw.
Te nag benn bu ci nekk am na boo xamante ne mooy sey xoosi la ca foofa.
Waaw.
Benn bokk ci sa morom.
Dëgg la.
Kon nag loolu laa bëgg. Bàyyi nag na wal wasailu jaaree kaay ilallaay jëm ca laahu. Daairatun tourné kaay la. Xalaa salaasati aktaab ci ñetti ponk. Dégg la wax de.
Waaw.
Léegi ñetti ponk ñoo daje ñu cay defee wasila, ñetti ponk. Ah, ndég nga aktaab al xutbul awal lax li tax ma tuddee ko xutbu, ndax kenn ku ca nekk dawee kaay la.
Waaw.
Ëtt nu bootu du taxawee kaay, da ngay wëndil too du jeex. Ëttu wilaayatu tourné kaay la.
Waaw.
Ëttu xilaafatu tourné kaay la. Moo tax ñu indi ko ñetti aktaab.
Waaw.
Ñoom nag ñoom kon wasaayil yi. Kon nag léegi nag kenn ku ci nekk nag ñoom ñooñu nag ñi ngi taxaw ci benn taxawukaay mu di leen tuddee ñoom ñëpp.
Waaw.
Na nga gisee fi mu ne sa roo gi ak sa xel meeg sa xol bi.
Waaw.
Kon moo leen kan ban central markas moo tax bàyyi tuddee ko markas sëri markas Central bi moo taxaw nag ñoom ñëpp ku bëgg a liggéey sa liggéey fooy liggéeyee?
Yaram bi. Si yaram bi.
Fii ngay liggéeyee. Ñoo tax ñun nag dañoo romb ñoom nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo dañu dikk ca fa nga xam ne fa la gaay fa la samp ca direction ba. Ñu xam nag trois xam nga rotation ñaata fii la? Ñetti fii.
Waaw.
Ñetti fii la fu ñu bàyyi ko ca machine bu mag ba.
Ci ñeent. Waaw.
Ca machine bu mag.
Waaw.
Ñoom ñëpp benn machine moo leen posé.
Waaw.
Génne ko.
Waaw.
Daata wut nag benn transformateur wàññi ko ci.
Waaw.
Ndaxte li ñu wàcc ci tànkoor dafa ëpp.
Waaw.
Su ko defee nag yow nga defee ne fi ne maa nga jotee fële, jotee woo ci ñoom ñoo ko wax. Ñu indi ko nag jox ko ci kooku, kooku wàcc ko ci juróom ya.
Waaw.
Juróom yooye nag.
Waaw.
Tey nga indi nag kon nag sa sirru baag, sa ruu baag, sa xel maag, sa xol baag, sa nafsu fu mu wàcc?
Ci yaram.
Wàcc fii. Léegi nag nga commencé nag saare ko ca dëkk bi nag, gars yi nag jël nag courant nag.
Dëgg la.
Billaay su bëgg nit ñi bëggoon ñu wan leen Yàlla lii aka yomb waaye aka jafe. Léegi nag ala lu mu njëkk ba noo koy defee? Mutaabaatu nabi ngay topp la topp la, waxuma bëgg de, dangay topp nabi ba fil qawla na muy waxee ci wax wal fiili ak jëf.
Waaw.
Ñaar tànk nga fay doxee de.
Waaw.
Ca ëtt ba.
Waaw.
Ndaxte jaan dong fa mu ma nem saala ba nii jaan dong may doxee biir.
Waaw.
Ah, dégg nga maam, benn tànk moom gisoo ko koy doxee.
Déedéet.
Kon nag moo tax na jox la ñaari tànk ci ëtt yeneen bi.
Waaw.
Nga topp ko fil qawli wal amali. Ñu ne ko bàyyi sa wax jooju foo ko teg? Mu ne qaala taala, xawma kuy taala. Taala nee na xul waxal gaa yi ne leen in kuntum, man nag gis nga waaja taxaw di wax ak ki di wax ak yón di wax ak rasulullaay bi moo ma gën a jaaxal. Xul waxal yow rasulullaay Xanaa kon dafa am rasulu xaq bi moo ne ko qul rasulullah, waxal yow rasulullah.
Waaw.
In kuntum bu dee ne kan tuhibbuna da bëgg allah allah, seen werante yu bëri na. Yéen yahudi ak nasaraan ngeen ne bëgg ngeen laaw, ñu ne waaw. Fattabi ooni, topp leen ma man mii nii.
Dëgg la.
Su ngeen koy def, yóbbikum daal leen bëgg nag allah allah allahu laahu.
Dëgg la.
Laa ilaha illallah nit.
Waaw.
Moo wax li de. Kon nag la ma la wax man Ibrahima mi ngi nii, kon nag topp leen man, topp leen ma ca waxin ak jëfin. Laahu bëgg leen.
Waaw.
Wax na dëgg, ndaxte làmmiñ yi wax wax ji.
Waaw.
Ban la? Kiñ jubale wax ji, kiñ jubale kàddu gi kan la?
Waaw.
Damaa bëgg ngeen wax de. Ki wax wax ji xul kan la?
Waaw.
Kam ne ko xul kan la?
Waaw.
Léegi nag Yàlla ci wéetaayam ba dana fa nekk, am na ku fa nekk ku may waxat.
Déedéet.
Kon kan, kon ñiy waxtaan, ki wax wax ji kan la?
Numéro un ak numéro
Xam nga moo tax gis nga fii photo bi ñu bëgg ngeen def lu ñu amul kon nu ñu firi alxuraan? Ah?
Sotti du sotti.
Xam nga lii tëw amul dégg. Ah? Yàlla ci xàqoom nga ca wéetaay ba.
Waaw.
Nangu faa nekk kenn la wala am yëkkun loo ko fan ah dend fa kenn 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 kenn.
Waaw.
Kum fay waxat bala ko waxal ak waxal ak diw waxal ak diw.
Kenn.
Kan la?
Kenn.
Kon nag ki wax kee kamay waxat ka kan la?
Ah.
Seet leen ko. Te kat dem na mu ne ko ah ku la jox loxo ma la ah waaw. Moo tax ma moom mooy laaxu waaye yow doo laaxu de.
Dëgg la.
Moo tax nit du laaxu.
Dëgg la.
Ndax nit bu doon laaxu rek leen xam fi laaxu rek fi am.
Waaw.
Kon na yow doo laaxu, laaxu rek mooy laaxu.
Dëgg la.
Kenn xamut ko mooy laaxu.
Dëgg la.
Billahi li ma leen wax. Bu leen da manqué darsu bi na bër bu set day génne ay paquet yu bees yi génn. Koo manqué rek da nga jigéen ñun ñu bu leen publicité.
Waaw.
Ñun ñooy publicité. Tey ku ko def la tey la yëf yi neex. Ku ko da nga gis loo xam ne sañse boo xam ne kenn mas koo gis. Sañse ba kenn mas a dégg. Kon nag mi ngi nii. Seetal ñaari tànk la bay jox ne moom ngay doxee.
Waaw.
Mooy lan? Toppe boo ko déggee doo moom borom ñaar ka nga topp borom ñaar tànk la.
Waaw.
Du yontu ñaar tànk la am.
Waaw.
Yow ñaar tànk am bu ne ñoo ngeen Isa saara xayru naa surtout bu ne ñoo ngeen mën a ñoo ngeen bu ne ñoo ngeen mën a ñoo ngeen.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Way na xala yow man. Léegi nag bu wàccee ca ba nga xam ne fa ñu taxoon jóg nga xam ne moom ba ñu dugg, xam nga léegi booy dem aéroport.
Waaw.
Da ngay dem aéroport nag waaye boo duggee avion nag yaa ngi ci beneen phase.
Waaw.
Moom nag foofu lay wàcc nag.
Waaw.
Ñu ne ah léegi nag dox jot na. Léegi nag way na la yow fal masir ba ay dun. Kon nag benn ngoog boo bëggee dem ci waay.
Waaw.
Ah kon nag topp leen ko. Moo tax jamono moom tukkeeb jéeri moo xamoon.
Waaw.
Tukkeeb suuf.
Waaw.
Dox ca tànk ya war ca fas ya war ca gëlëm ya. Jamonoy nuboo jamonoy nubootu.
Looloo feeñoon.
Moom lañ doon dox tukkee. Ah kon te tukki nag ñetti tukkeekaay moo am.
Waaw.
Jéeri ji, géej gi, jaww ji.
Waaw.
Léegi nag ka doon tukkeelee ca jéeri ja.
Waaw.
Boo ko bëgg a topp ca jéeri ja.
Waaw.
Xamal ñaar tànk nam amee ñaar tànk.
Waaw.
Fu mu teggi tànk nga teg sa tànk.
Waaw.
Su ngeen ko defee rek yóbbu ku ma laaw. Ah boobu nag métti na moom tuuti. Boobu ñun bu ñu ko bëggoon doxloo.
Waaw.
Dana jafe de. Xam nga ñun ñi gis nga ñun.
Waaw.
Wallaay lañ Yàlla la saaba yi doon def bu ñu ko bay andoon tey nag ci la ko topp yonent bi doy kon de yonent bi du bëri ay àndu.
Candidat de.
Kon nag ah tey jii nag beneen affaire dikk.
Waaw.
Kon benn la. Ah léegi rek benn goog soo bëggee topp ba benn wasila.
Waaw.
Numéro 1 goog.
Waaw.
Ah wasaani. Ah am na boo xamante ni mooy bu ñaareel. Waa andi bale bii de dafa kii dafa am mucc. Ah mutaaba atu dafay kii moo tax seen photocopie yi dañuy yàq toujours.
Yàq liggéey.
Dañuy yàq liggéey. Dégg nga de. Wasaani bu ñaareel mulaasamatu zikri bi isni asahi minal kumali. Deuxième ba mooy nga takkook sikar boo xam ne danga ca am borom ndigal lu wér.
Waaw. Waaw.
Moo la jox ndigal ci lu wér. Nga jëlee ko ci ku xam ne ku mat la. Loolu xam nga kon bët ëttu wilaaya la.
Waaw.
Ah loolu kon nag ëttu wilaaya rek lañ gisee ne kon nag lii mooy beneen voyage. Moo tax gis nga ñoom kenn ku ci nekk soo defee ba ca sa frontière.
Waaw.
Ah léegi nag man sippi naa fii laa yem.
Waaw.
Jëlal beneen gaal na nga jàll.
Waaw.
Xam nga léegi boo doxee ci jëri ba di ci gaal ba ci gaal gi, léegi boo jàllu ci gaal yi doo dem de.
Da ngay patax, da ngay suuf.
Ah, léegi nag mu wàcce la ne acca man jeexal naa ci. Su ko defee mooy nga ànd kumal mooy was bi mu ne ñu ne ko waaw Cheikh Abaay boobu moom alquran bu koy mu ne was bir muñalal nafsaka sa nafs bii ma àll si na nga ànd gaa xam ne yedd oo na ñi ngay oo rabbahum seen borom bil xadi buñ xëyee wirde laasim wala asi ak ngoon ñu wirde laasim wasifa yuri doone teñ na ma ca wëccal la wëccawoo jëmam ji rek nag seen loolu ñuy def namuñ ca daara lu may wëccoom ba wëccoob laahu ba xam nga nag wëccoob laahu wëccoom ba ba ngay def sa loolu namuloo ci sama tey sama àdduna bi ne suñ concours bi ma àdduna ci wala ma am ci place wala ma am ci far naa jëkkër wala ma am ci jabar wala ma am ci ay bitik wala ma am ci ay kat-kat bul ci jublu dara wëccahu.
Waaw. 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 Yàlla rek.
Gis nga nag booy widd soo widdaa nii ba pare boo gisee nag boobaa nag boo paree nga mën ngaa ñaan lu la neex waaye nag dañ bëgg sa jubluwaay ba nay Yàlla ndaxte yow ba ngay dikk fii Yàlla nga soxla soxla woo àddina.
Waaw. Waaw. Waaw.
Moo tax gis nga boo nekkee ci sariya da ngay xeriñ fexeel moom ba nga nekkee ci julli ga na Yàlla rek tax mooy ba nga nekkee ci topp waa jële na Yàlla rek tax de moom daf lay transféré ba indi la ci pays bàyyi mel na ni jël na ci islam dikk la ci iman.
Waaw. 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 Waaw.
Léegi nag foofu nag fa nam Yàlla de bul fa nama xéwal yi dara.
Dëgg la.
Su ko defee nga dikk nag wirde wëcc woowu mooy nag wirde suba wirde ngoon wasifa sikkur juma. Seetal xanaa xamul na ne diina ji la ca boole woon ashadu an laa ilaaha illa wa juróom juróom la woon du juróom saadu an laa ilaaha wa Muhammadu rasulullah ñaar nga boolante woon moo tax ashadu an laa ilaaha wa saadu an laa ilaaha wa Muhammadu rasulullah foofa dugg ci sariya la waaye du tawhid nag ndax saxal nga fa ñaar saxal nga fa laa saxal nga Muhammad ndax kon ñaar am na fa ñaar am na fa ndax loolu tawhid la.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Waaw. Déedéet. Déedéet.
Kon nag foofu duggee kaay moo tax mooy sulookul ibaadaat foofu la boo déggee sulookul rasulullaay boo bëgg a dugg ci PM bi fii ngay duggee waaye Rasulullah xàq bi nag boo ci bëgg a dugg mooy dangay dem ci xàq ca ba nga ca xàqu nag nga dale ca dooga nag topp nga déglu ko moom mu dugg ci xàqaay kam moom moo naan maayi yow doona maayiti moom moo naan maayi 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 mooy sulukul xaqaayiq.
Buntu yi. Waaw. Waaw.
Sulukul xaqaayiq ak sulukul ibaada bokk de.
Déedéet.
Kon nag sulukul ibaadaat moom génn dugalulu ci génnewulu ci sirku. Ashhadu an laa ilaaha illa waxal na ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu an laa wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ah kon dugg nga ci péeb laawu bi. Léegi nag ba nga dikkee fii seet iqaamu salaat itaaw sàkkaat samu ramadan xajul ba du juróom du juróom xalaas.
Waaw.
Kon nag yow fi mu ne nii yaa def nga loolu bi nga dikkee ba def loolu nag dox nga jéeri ji nga dikk nag seetal ba nga dikkee ci tariqa bi ñu ne sartaay tariqa bi da nga ko jàpp doo ko baate doo ko boolanteeg beneen doo jël ci dem ci benn wali di ca ut dollant ndaxte ñaari wali woo dem amu fa ki fi am nga dikk kon nag ku fi am foo demee ci keneen da nga koy weddi kon jàpp nga ne keneen fii kon nag dañ bëgg nga jàpp ne keneen fa xam nañ xam naa sa kay moomu la lii ah lu weex li ah kon nag loola nga dikk nag yow itam ba nga dikkee nag kon nag ñu jox la sart yi loolu kon sartay tariqa bi wax la sartay sariya bi wax la.
Waaw. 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 Waaw.
Kon nag ñu ne wirde suba wirde ngoon wasifa sikkuru juma du kaat. Kon yow it da ngaa jëloon kaat boole ko 1 muy 5 ca sariya nga jëlaat kaat boole ko 1 muy 5 ci tariqa.
Waaw.
Kon xam nga ne tariqa bi mooy naasir xaq bil xaqi kii kay mooy kiif kii ñaw kii moo tax ñoom ñaar ñoo mën a sëylante.
Waaw. Waaw.
Boo déggee munaasaba mooy sarixatu muhammadiya ak tariqatul ahmadiya ñoom ñaar dañoo am mën a dendoo da ñoom ñaar ñoo mën a dëkkarloo ñoom ñaar ñoo mel ne ndeyjoor ak càmmooñ gis nga sànqaleñ sànqaleñ nii nii juróom juróom ñoom lañ nekkee moo tax nag nga boo ci duggee noonu ngay def.
Waaw. Waaw.
Kon nag muñalal sa nafsu bi fii nag nafsu moom ba mu dikkee ci fii boo gisee waaye alxuraan moo for ndaxte xam na ne nafsu nekk ci tariqa sàkku ca Yàlla yombut ci tariqa. Benn muqaddam ba bëgg nay taalibe lu tax mu bëgg leen intérêt benn taalibe bi am na intérêt ci biir sëriñ bi dikk ndax sëriñ bi dañuy wax sëriñ day muusle day mosle ah nga dikk nag pour mu musal la mosal la Doo dem ci sëriñ boo xam ne xamul lu mooy mus lu mooy mosle. Da nga dem sëriñ yoo am daraja yi rek, borom daraja yi rek ngay wuti. Boobaa nag yow daraja la yóbbu ci tariqa ba.
Waaw.
Du Yàlla du kii. Gis nga man li ma fi ma la jàngalee, bu ma la ci jàngalee da ngay xam-xam boo xamante ni wér nga ne lii la.
Dëgg la.
Kon nag damaa bañ nga dem uuti ko nag wasbir nafsaka, mu ñal sa nafsu bi yow.
Waaw.
Ba booy dem di uuti sëriñ bu la bakkan wutal sëriñ.
Dëgg la.
Te wallahi bëri na tey boo gisee tariqa yi am problème, bakkan yi ñu uutal taalibe yi sëriñ.
Waaw. Dëgg la.
Waaye ruux yi suñu leen utal sëriñ ñu aw ci dëgg. Kon nag boo demee fekk sëriñ boo xam ne xaw ci sariya nga sànni ko.
Waaw. Dëgg la.
Ah, kon nag dañ ne bépp sëriñ boo xam ne sànni sariya sànni ko fële, nga dikk fekk sariya buy sëriñ buy sànni sariya buy saaga sariya nga ànd ak moom, comme nga ne kon bakkan la fa dugal.
Dëgg la. Nga ànd ak. Waaw.
Kon nag léegi nag wasbir nafsaka ma allazina, ànd ak ñi nga xam ne yad'uuna bil xadati wala asi te yuriduna wajhahu, jëmam ji rek moo la tax. Ndaxte waccu bi boo ci dikkee, boo ci moo la mën a gis bu waccu laaw bi moo la mën a gis bu nga dem ca laaxu.
Waaw. Waaw.
Kon nag gis nga lañu waxoon fële, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen xuuti leen wasila nag.
Waaw.
Kon nag wasila bii nag mooy kiñ dikk ci moom waccoom bi.
Waaw.
Soo dikkee ci moom moo lay mën a ja àggale ci laaw.
Dëgg la.
Ndax man ngaa jot ci laaw te jaaru ci waccoom bi? Déedéet. Mooy lan? Ndax man ngaa jot ci roo te jaaru ci yaram?
Déedéet.
Kon nag boo bëggee kon nag wutal wasila.
Waaw.
Yow yaa dikk naag saa xag si naa ci laaw, mu ne xëy demal wuti wasila.
Dëgg la.
Wasila mooy waccoom bi.
Waaw.
Waccoom bi boo dikkee ba moom waccoom bi mooy moom mooy waccoom bi.
Waaw. Waaw.
Kon nag boo jaaree fa rek boo ma ni rasul faqat ata acca, kon nag demal toppee ji.
Laa.
Loolu laa la wax de. Muñalal nafsaka ma allazina yad'uuna rabbahum bil ghadaati, waxuma bu sa waxuma muqaddam boo dikk rek kaala bàyyi gaag da nga am man colaayu bàyyi baag man xam naa lijaasa it ijaasatu itlaaq, ñëpp ijaasatu itlaaq la ñu yore.
Allah.
Ijaasa bi gën seetal ijaasatu itlaaq. Yow nga nekk ci école ba nga xam ne mooy école bu ndaw ba ci suuf primaire, ñu jox la ijaasa bi nga xam ne mooy universitaire, ndax dana sotti.
Waaw. Aha. Université.
Moo fi nekk nag. Yow nag bu dama la wax ne na nga ut koo xamante ni na da yuri doona wëcc xoo ñay sàkku wëcc xoo demal ànd ak ñooñu.
Waaw. Waaw.
Ndax ñooñu neexu ñu ànd nag de. Xam nga lu tax? Yow boo fa dikkee daf lay julliloo, daf lay oorloo, daf lay dégg nga maam def loo siraatal mustaqim.
Waaw.
Kële nag boo dikkee mu ne dara amu fi waaye ah léegi laa ilaha illallah. Gis nga aaya bii ni mu la ko waxee, mu ñëla sa bakkan bi de.
Waaw. Waaw.
Soo ko mu ñëla sa tariqa mun ta baax.
Dëgg la.
Ñan ngay ànd ak ñi nga xam ne Yàlla leen tax a dugg ci tariqa bi.
Waaw.
Soo ko deful ànd ak ñi nga xam ne moom dañ naan taalibe bàyyi la, taalibe bàyyi rek la wala taalibe Cheikh Tidiane tawul ko doon wax.
Waaw.
Dégg nga léegi misir wax bëri na ku sàngoo bàyyi ga ndax bëgg a doxal loo xonte say njaboot.
Waaw. Dëgg la.
Ñun nag dikkuñ pour xont njaboot ak xontu, dañoo dikkuñ pour xont ak xonte. Ñun dañoo dikk pour ñu konte ñu ci konte ci taalibe bàyyi, ñu konte ñu ci dëgg la, dëgg la wax.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Dikkuñ pour xontu, dañ dikk pour ñu konte ñu ci.
Xott de wóorut.
Parce que xont moom foo ko déggee baxay may lañ koy def.
Waaw. Dëgg.
Bu ñu ko yàgg rek ñu jëlee ko gëdd bi dama kaay nañ ko def xont xont xont. Xam nga xont tabaski ba tabaski jot ñu tabaski ko, xont baaxul.
Waaw.
Bul dugg ci tëri bi ko pour xont de, nda nga dugg.
Waaw, loolu fi bëri.
Ah, ñun gis nga sirul akbar.
Aha.
Léegi tey nga gis luy sirul akbar. Mbóot maa ngi mbóot mi ñu ne buñ ko jàng lii, buñ ko jàng fu jëm mooy kon seytaane déedéet déedéet kii mbóot la, mbóot la, mbóot la, mbóot bu leen ko laal.
Bu ko laal. Bu ko laal.
Ji nga man Oustaz Gueye bi mu dikkee la téere bi génn man maa ko génne.
Waaw. Dëgg la.
Dañuy laaj jàng ko ah.
Ah
Waaw.
Dañ naa bu ñu ko jàng.
Waaw.
bii laa ilaha illallah,
Waaw.
Dégg naa ku ma wax loolu.
dama laaj ko, dañ ko araamal sax ni yenn kër yi xaraamale fi déglu alquran.
Waaw.
Suñ kër gi am na ñoo xam ne noonu lañu fi mbóot la, mbóot la, mbóot la, bu ko laal.
Dégg naa man ku ma wax loolu. Mais tant que àggoo ci niveau bi waruñu la ko xamal.
Ay waaw, waaye dikkal ñu ñàgg la ci néew bi xamal na ko.
Waaw.
Yow nag soo fekkee ne ma laag ci néew bi loolu bul ter ni ñàgg ci néew bi rek.
Waaw waaw.
Kon nag jox naa la ñaari point nga xam ne dangaa dikk topp rasulullahi fil aqwaali wal afaal.
Mhm.
Bii nag wasbir nafsaka maa llaziina yad'uuna bil qadaati wal asiyi.
Mhm.
Amaan nga fa ñaari itam.
Mhm.
Boo xëyee boo gontee, ah nga xëy ci fii gont fële, da nga moom xëy def yu de laasim
Mhm.
muy téeméer téeméer téeméer,
Waaw.
muy ñetti ñett ñett ñetti benn benn.
Waaw. Waaw.
Kon nag nga xam téeméer ba lekk ko moom, beneen téeméer ba kële ko moom, beneen téeméer ba kële ko moom.
Waaw. Waaw. Waaw.
Acca soo ko defee kon na def nga li la war.
Waaw.
Ndaxte ñooñ kat la Yàlla faale, ku leen faale Yàlla faale la.
Mhm.
Ñett ñii ñoom laa mooy sama yëf de.
Waaw. Mhm.
Kon nag bu ngoon jotee nga demaat ñu ne indi njoganal li.
Waaw.
Andi woon nga ci suba ndékki li, indi njoganal li.
Waaw.
Xam nga ñoom giñ nañ wal fajiri, Ah, gëñ naa ci.
Wala ñaari yoon. Waaw.
Ah, wal layli wa maa wasaq.
Waaw.
Maa ngi giñ ci guddi ga lam dajale. Kon nag naxaar moom ba mu dikkee dafa faañe, dafa fangaale am na wa naxaari isaa jàllaaha. Moom dafa dikk moom pour we foofu moom, foofu dama ko weer moom. Dem leen nag indi leen fii moom.
Waaw.
Kaa dégg su ko defee ngeen widd su widd ngoon. Moo tax widd laase képp ko xam ne yaa ngi koy doy del doo tijaan.
Dëgg la.
Bàyyi def ne wal muri fal muridu saadiq, taalibi bu dëggu mooy kan? Man araahu laahu ana awraada laasim akbarul asrar. Wirde laasim wii mbóot yi ñuy ut yëpp moo ci gën a rëy. Wa Seydina Cheikh nag huwa xaynu sirma Cheikh mi nga xam ne moom gis nga ñett yi nga def nii jëm nga samb ca wa benn waay ja moom mooy jeex, mooy jëmi siru bi.
Waaw.
Kon mbóot yi gën a rëy mooy wirde suuf, wirde ngoon, wasu sikru juma, ndaxte ñett ñett yi nga def ne xalaqa samaawaati fii sittati ayyaamin, seetal kon 300 ak 300.
Waaw. Waaw.
Soo ko wala du ñett ak ñett.
Waaw.
Ah, ñett ak ñett nag kon nag mooy sitt, mooy sittati ayam. Kon seetal ni nga jëlee résumé yëpp ci benn xaay ak suba ngoon.
Waaw.
Seet Yàlla xëccal ko nga ñëw.
Dëgg la.
Kon nag nga def nag wasifa muy troisième. Kon nag di benn bis bi def nga ñetti dog yi, bii ca suba, bii ca tàkkusaan,
Waaw. Waaw.
bii ca gannaaw timis. Kon nag yaa ma gën a xam la ca gannaaw timis. Dégg nga, seetal xam nga wa layli wa maa wasaka, maa ngi géñ ca guddi ga ak lam gu ñëm groupé.
Waaw. Waaw.
Gis nga mooy tax wasifal ñu ne boo ko defee yow kenn te am foo ko mën a defee ci mbooloo, amuloo wasifa, ndaxte ñoom groupe lañ.
Waaw.
Heure booba groupe ba dañuy daje.
Waaw.
Ñoom ña doon def yëpp dañoo daje pour def assemblée, ñoom def dañuy def assemblée générale.
Général. Waaw.
Léegi nag assemblée générale ba nga waroon indi nag li nga xamante ne mooy la nga doon liggéey ci bëccëg, indi say résultat, yow nga indi tagal say dossier.
Waaw. Waaw.
Xam nga boo ko defee ci bureau bu ñaari fan, ñetti fan, ñaari yoon, ñetti yoon, ñëpp de indi seen dossier, ñoo gisuñ nga indi fi benn rendement, ñu ne waaw diw lu muy xeex lu muy gont.
Ñu dàq la.
Moo tax lii da bàyyi na ku ko def, ku Cheikh Tidiane ne ku ko tardé benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, min xayri osrin sariyin, ci dul ngant ak sariha, laa yu jaawiri nii fi dunya wala fi axira, dëkk man ci dunya ci axira bi maanaam génn naa ci ay affaire.
Waaw. Waaw.
Kon nag moo tax li si ñun waaw lii nii nim piiree nii soo fi nekkee ba xam lii, yow da nga dem ñàkkate fonk lii.
Waaw. Déedéet.
Kon buñ leen fonkaloo oustaz Guèye, nañ leen contrôlé fi nga xam ne boo ko fonkee yow da nga jëriñu.
Waaw. Fonk.
Yow dikkuloo pour jëriñ kii, da nga dikk pour jëriñu.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu daje. Kon nag léegi nag jox nga ma beneen ponk, beneen xutbu ngoog, loolu xutbu la foo xam ne boo ne fa yulub man ngaa dox ci Yàlla.
Waaw.
Wasaalisu xutbu ñetteel, musaahabatul aarif billahi. Te nag aarif billahi moom wax naa ne aynil maarifi mooy benn waay bale bi ñu tagg, waaye xaynul maarifati, xaynul xaarif, jëmi xaarif, jëmi joo xam ne moo jëmi wal abdu qad laqiya aynal ilmi, mu jëmi xam-xam. Mu dikkaat ne wa qad fuqtu fil irfaani man kaana yarif, képp koo xam ne xam ne maarif man mii kooku mooy xayna xaarif. Kon nag mooy troisième position. Qaala taala wa tabi toppal sabila man yoonu waa ja nga xam ne anaama moo korosewu ilee ak man. Firi naa ko firi bu kii. Xam nga bu ne anaama mooy delsi, day mel na daa demoon day delsi. Ma firi la ko firi boo xam ne mooy ba nekk ba toppal waa ji nga xam ne dafa korosanteeg man, mooy habdu saati.
Waaw.
Xam nga ruuxu ak yaram, soo toppee ruuxu yow mii, kon kama topp ka mooy ka korosanteeg ruuxu ba.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kon nag xabdu sifat dafa am, xabdul ismi am, xabdu saati am.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kon nag soo toppee abdu sifati bi da nga àgg korosante, waaye sifa nga yem nag.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Soo toppee ci abdu ismi korose, waaye nag ci tur nga yem nag.
Waaw. Waaw.
Soo toppee ci abdu saati xàgg ci saatu. Aha, kon nag wattabi sabila man anaaba Ilayya.
Waaw.
Kooka nag moo nekk de xaarif nag. Kii nag moom lañ tuddee yaa ak si. Ndaxte jëmmi borom kër gi, xam nga léegi nga dikk ci kër gi, dikk ci salon borom kër gi, taxagul nga gis borom kër gi. Ba nga dikk ca néegu borom kër ga nag, mooy ñetteelu point. Foofa nag nga kay yaa ma taxoon jóg de, waaw luy say tànk? Man de tey yaay sama tànk yëpp yaa ko yow, yaa ko moom. Waaw kay. Kon foofu la de. Kon nag waxta bi sobe la. Waaw léegi nag nit ñi ñoom sax bu njëkk ba dañ faa échec. Sariya bu rafet. Ndax sariya boo xam ne borom déggul fiq, déggul alquran, toppul alquran, tibbee ko ci alquran, tibbee ko ci hadis. Ndax tal fekk naa ni ñaa ngay jaamu rek, maa ngay jaamoo nii. Xamuloo farata njàpp, xamuloo farata julli, xamuloo sunna, xamuloo dara. Kon yow duggagoo moom. Kon mbona moom moo gën a moom nga njëkk a échec. Nañ ca góorgóorlu. Kon nag lii de boo bëggee jaar ca pays ba, ubbil naa la ñetti bunt. Ñun nag Yàlla may nañu ba premier examen at me nañ. Mooy lan? Ñi waa kër ga mooy bàyyi. Ba mu dikkee topp na sariya ba nga xamante ne jox na lay sariya dayoom yépp. Ah man nag wasaana ilaahi dahra, man day sama laahu bi ñoŋel na ma a dahra. Laa ura amilu ila ma lay fi sariya ki man do kenn du ma gis man Ibrahima Niass may def loo xam dafa tebbee ko ànd ak sariya. Mu adme, mu dikk ne ba ngaa adme mu ne jaara fa ma jaar. Bàyyi loolu la jiit, loolu mooy topp sëriñ. Léegi nag mu dugg na nga dugg ci école boobu ba adme, nga am sa diplôme, ñu ne acca. Léegi nag léegi yaa ngi ci école secondaire bi, nga dem nag moyen mooy ba jëm nag li da nga brevet jëm lycée léegi, jëm kile nga am kile. Waaw, baccalauréat nga nekk ci foofu nag. Nga dikk nag léegi nag nga gis nag ni mu dikkee, ni mu jëfandikoo tariqa yi. Alfa tariqa sayqina tijaani fi xasrina saqitatal mabari. Mu ne bàyyi ñi maa balaa ji ma mu ne Cheikh Ibrahima fekk na tariqa Cheikhna Tijaani jamono bii tabax yëpp nga daanu ci suuf, mu yëkkati leen. Kon nag yow itam nga dikk nag fekk tariqa bi kenn xamoo doon ne tariqa bi la ko tax a jóg mooy tariqatu ahmadiya la, al muhammadiya, al ibrahimiya, al hanifiya, atiyaani. Lii mooy tariqa bi kat. Mooy al ahmadiya, mooy xam nga ne moos ahmadiyatu bi mooy xaqiqa bi nga xam ne mooy xaqiqa Muhammad ba nga dikk dem taaxu. Al muhammadiya la mooy koo xam ne moom dafa dikk na Muhammad bëggee mu de ko defee. Ah, al muhammadiya, al ahmadiya, al ibrahimiya. Ibrahimiya mooy Ibrahima xamul shirku, maa kaana mina musrikin. Taalibi Tijaan kon bu demee shirku duggee shirku rek bokkul. Ah, al hanifiya maanaam tijaaniya bu la neexee nga ko tijaan. Tijaane mooy dikk nga xamante ni plan foo boo xam ne bokkaale xamatu fa. Ah, nga dem foofu. Al hanifiya direct mooy bi nga xam ne dikk nga direct nga xam ne moo la taxoon jóg, mooy hanifiya direct. Kon juróom yii moo ko tax a jóg. Baay Ñas bi mu dikkee ku ko raw ci ku ko ci lu moo ci raw. Kon nag mu dikk nag daal de def mi israa def miraaj, bàyyi ko ca kaw dikk saraytu bi ruuhi axtafi jismu ahmada fa tamali xaw mu def isra. Léegi nag xasaytu abi bi min araad natin bi desin min na naas lil malakoti, ma départ fii nag def ma su ko dem ba ci xawut. Kii nag xam nga ne kon fu mu dese ci tarixa bi fen. Kon na dikkal ci école boobu nga nekk léegi. École boobu ngay nekk ba arrivé ba nga xamante nag lépp luy classe yu ñu war a jàng ci biir Ahmadiyya bi jàng ko ba mu pare. Léegi nag ñu ne kaay nag ak léegi nag demal ci njàng ma koy ma nag ca université nag. Ah yee fi nag université moom doo dikk nag ñu ni ngay daan yàggee ñu lay jëy dañ lay jox ay juñ-juñ rek. Ayaatiru moo sun ko laa woy sal tufa sal professeur loolu wax de bàyyi ne man dama ne ñëw dama ne soo fi nekk dof dof man damay dama am heure yu ma lay jox rek bu jeexee damay dem de. Ayaatiru moo sun ko laa woy sal tufa ma sali ko kabru du yéen université noonu kii nañ leen leen jàngale ci fële, nañ leen ko jàngale ici ah taf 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 rek. Loo tax bàyyi ba bàyyi bu ndikkee mooy professeur fi mu ne ah damay taf taf rek de. Waaye nag bu ngeen pare nag ngeen étudier ko ci seen kër, boo tax ñu tuddee leen étudiant. Dem leen étudier ko. Ah jànguma tubaab de, waaye xam naa loolu moom. Man dégg may tubaab, man Yàlla dégg ak arab dégg de.
Su ko defee nag gis nga fii ci suñu école bi mooy école étudiant dëgg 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 dëgg.
Dëgg la.
Léegi nag yaa ngi war a jot ne diplôme bi gën a kawe yi gën a kawe.
Waaw.
Léegi nag moom nga wut si nag. Su ko defee nag nga dikk nag ngay jàng ba am licence, dem dem maîtrise, dem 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 ba am doctorat yu ma xamul.
Waaw.
Yooyu nag ñu ngi ci biir maarifa bi. Maarifa it bul foog na bu dikkee da nga dem ay kii de, dafa am ay biit maarifa ay ok.
Waaw.
Moo tax jës bu ak maarifa ak maariful maarif bokkuñ.
Waaw. Dëgg la.
Benn bu ci nekk boo dikkee ci biir ba nga dikkee ci université gi, ñun suñu université gi noonu la amee loolu, noonu la amee loolu.
Waaw.
Man ngaa yow mi nekk ci licence bi nekk yem fi.
Waaw.
Am na loo xamul li ci sa kanam yi ci kanam.
Dëgg la.
Yow mi dikk ci ba am lu nekk ci kanam.
Dëgg la.
Biit boo dikkee nag jës bu maarifa ak maariful maarif. Maariful maarif mooy la nga xamoon. Xam nga léegi nga dikk ñu ne awalu, axiru, saayiru, baatinu. Xam nga ne kon awalu. Léegi nag ñu ne moom huwa mooy awalu huwa, kon nag léegi huwa nga dégg. Waaw, huwa nag mooy kan?
Waaw.
Waaw, huwa moom nag lu tax moom nag moom mu dikk dikkee moom dikkee mu dikk rek ne maa ne huwa ci huwa gi. Xam nga loolu lu ñuy étudier la de.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Loolu gis nga fi ne ñun bu ñu fekkoon ci ni bu damay wax ne gis nga seen professeurs yi ñoo añaan ñoom. Waaw, puisque jël nañ matières yi nga xam ne ay lini nag ay maths nag, jël ay matières ay kile. Boo demee fi ne ci ñooy jël ay xalaat arab yi. Tey nag Cheikh Tidiane lim indi ci Jaayir Maan ak Baye Niass lim indi ci ay xam-xam, doo dégg benn ñu jàng benn leçon joxe ko ci université yi benn. Tey ñeen lii moo gën a mën a avancé nag li nga xam ne ay universitaires yi. Lu tax nag ñoom xam nañ ne ñaar yi baaxul. Jaayir Maan doo dégg mukk mas nga ni jàng professeur bi joxe leçon rek ma Jaayir Maan ci laa ko joxe. Demal ci école arabe ndax da ko fa dégg? Demal ci école France ndax da ko fa dégg? Waaw, kon nag fu ñu jëm? Moo tax boo fa yemee da nga doo dem de. Kon nag suñu waajaa ngi wa tabi sabila man anaba ilayya. Kon nag yaa waa bii moom cours universitaire yi. Kon nag indil naa la ñetti xutbu bi maanaa ñetti doxalin. Fa bi nasaril muridi, buñ xoolee ci xoolab taalibe, illaa ma taqaddama jëm ci la paase woon. Taalibe bi nag bu xoolee lañ ko waxoon ne le mu xoolaat lii ne waaw yéen ndeke man yii yëpp man taalibe da ko war a xool. Xam nga nit ñi xamuñ ne taalibe war naa xool lii.
Waaw.
Baay Ñas nag boo gisee moom mooy ko xamante ni moom li may wax ne kuy conférence na seeti Baay.
Waaw.
Institut islam moo di Baay. Baay mooy ki tax xam-xam du jooy, moo yore mboo tëddut ko jaay. Kii jaay mbooru mbit jaay ko de.
Waaw.
Kii moo waroon laaj weexal, waaye nag moom baal naa leen, jël leen, baal naa leen, man li ma am doy na ma. Kon nag fa bi nasaril muridi illaa ma taqaddama, bu amee gis-gis moom taalibe ci li paas woon, taasama day rëy raqbatu xewam tam fil inqidaati mu bokk fii silki tariqat naa ci ràng mi nga xam ne mooy ràng suñ tariqa bi, daf ci bëgg a bokk. Ah, man de bii tariqa moom bëgg naa ci bokk. Su ko defee wa talaqaa mu jël awraadana suñu wirde ya, bëgg cee bokk, jël suñu wirde ya ak lan wa musahabata seyqi, mu ànd ak sëriñ boo xam ne alkaamil laa wax nag. Waxuma sëriñ boo xam ne sëriñ yaa ma neex ak lijaasa ak yaa ma neex. Sëriñ boo xam ne boo déggee kaamil nag nam ko waxee ci ruhul adab dong nag.
Waaw.
Ah nag muy sëriñ boo xam ne murabbi la, xabiir la, kaamil la, erfan la, naasi la, imaaman la, saalihan, juróom benn critère na ko rempli. Su ko defee kooku mooy sëy ko kaamil nag. Ñun nag buñ dikkee moom yaama neex rek. Ah, bàyyi ma doon sëriñu sama baay.
Waaw.
Tey moom itam gannaaw moo fi mooy nekk sama sëriñ. Loolu duñ ko wutee sëriñ de. Ci suñ kër gi ñun, suñ kër gi laa wax nag, kër yi moom foofu moom loolu la fay dox. Waaye gi kër yi moom, kër Cheikh Tidiane gii, kër Baye Niass gii, bàyyi ko wax de.
Waaw.
Su ko defee nag nga def sëy ko kaamil ngay ut nag.
Waaw.
Ñan min ahli tariqatina, ci waa tariqa bi wax de. Lii de taalibe taa yoo xamante ne seet na ba mu gis ko ba mu wóor ko, mu jóg ne maa ngi koy uuti ba am ko.
Waaw.
Lam bëggoon am ma ne kon affaire mbaax na. Wama lam yaxsul feek amul lil abdi ñeel jam xaasa nasar bi gis-gis jaam bi feek amul gis-gis bii foo moom jaam foo moom taalibe wa Fii naw mil xaflati mi ngi ci nelaw yi ñàkk a yëg bi, maanaam ñàkk a yëg du nelaw yëg, ñàkk a yëg mooy nga ne kollu te xamoo lu xew li.
Waaw.
Yaa ngi gis situation yi gàmmu yaag siyaare yaag yëpp, waaye xamuloo luy gàmmoo.
Waaw, te gis
Xamoo ne gàmmoo du gàmmoo, gàmmo mooy gëmookaay ba.
Waaw.
Gëmookaay mooy xam ne boo fa demee ñu waxal la lu yokku sa ngëm nga.
Waaw.
Nga ne maa ngay dem ca gëmookaay ba.
Waaw.
Ñun nag dañ ko yàq, ñu ne gàmmoo ga.
Waaw.
Gàmmoo ga, xam nga luy gàmmoo ga moom. Gàmmoo ga moom bu dikkee duñ fa rek.
Lekk ak naan.
Waaw, lekk ak naan rek.
Sotti dem si.
Waaw, seetal ga ga mu ga. Ah, léegi nag nga dikk nag ñu lay ga, xam nga luy ga. Léegi nag dañuy dikk nag ñu gala ca dajale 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 ñu gala. Xam nga dañuy gaay ko bari fi ne nga foog ne fi ne ni naa bernde yeeg yooyu dañu laaj loo xamante ni dañ ko gaxee ko de, gaxee ko la de, gàmmu ga ñu gala la ko de. Dégg nga de. Kon nag feeg jaam bi nekkul ci lii fii naw mil xaflati. Ah, léegi nag su ko Yàlla mayee, Yàlla ñu ko Yàlla may.
Amiin yaa rabbi.
Wama baada haasa nasari nekkul ca gannaaw gis-gis bi illaa kamaalul yaqasat, lu mooy mat ak xew, maanaam da nga xew ba ne jër xew ba naxaate kat yi nga xàmmee leen ak borom dëgg yi.
Dëgg la. Waaw.
Ba kenn du la yóbbaale ci ay caaxaan.
Dëgg la.
Ak lu doole ja bëri bëri, lu xumb yéen xumb, lu neex ba neex neex, yow du la yóbbooti. Ah, kon nag nga am nag xew gu ma sëkk. Waaye nag sëriñ si moom, sëriñ si dëgg-dëgg, taalibu bu muus bu yeewu dëgg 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 dëgg, neexul sëriñ buy tappale.
Waaw.
Def naan ne ku yeewu yeewi leen ko rek. Xam nga gis nga fi ne ngay nekk ci kër sëriñ, nga toog rek benn bés nga gis ñu caractère la, xamuloo fañ dañ laa réunion.
Waaw. Waaw.
Am na lu yëg ci yow.
Dëgg la.
Mooy tinde ko te kat su ko defee, li nga xaj bu borom ne daf ko bëgg a rey, daf naan dafa say.
Waaw.
Su ko defee ñu mu rey ko, mu posone ko, mu posone ko.
Waaw.
Léegi da ngay nekk ci biir seen le man dama li ma wax dama ko xam de, dégg nga, soo nekkee seen biir ba bëgg a yeewu, ba bëgg a yeewu, ah, moom ñii duñ ko yëg, waaye moom mooy yëg ne kii ngi bëgg a yeewu. Xam nga nu may def? Seen nga baaba mi seetlu naa ko léegi nag ni mu taxawee ci kër gi ak démb bokk.
Waaw.
Bu ko ci kenn dëgg, seetlu leen ma ko te wutal toppatoo leen ma ko sax, moytu ko leen ma ko rek. Su ko defee ngay toog, man ni dama ko man dañ ma ko def, man ni man damaa toog rek ñu embargué ma, yëguma ñu embargué ma gen ñu ma romb dama kenn du ma nuyu te ma amoon xorom ci biir booba, ma toog ñu embargué ma rek, ma toog ma waaye man oustaz gi boo ko embargué daf ko yëg ba pare te moom du la bàyyi mettal.
Waaw.
Man boo ma dikk boo ma saaga woon ba saaga ma, saaga woon sax tax ñu teqale ko.
Dëgg la.
Man ah man saaga du tax ñu teqale ko de. Saaga yàqalu ma sama xarit, su ma saaga du yàq suñu xarit bi mukk, parce que jàpp ma ne saaga ma.
Dëgg la.
Man manoo maa saaga, xamal ne boo bëggoon saaga xam naa ne yow xam yow da ngaa saaga ko yëgu rek.
Dëgg la.
Saaga mën na maa dal man.
Déedéet.
Mënoo ma saaga. Li mu fii laa bëgg ngeen àgg nag.
Waaw.
Saaga yow bu ma la saagoon saaga yow ku ma saaga.
Kenn.
Waaye xam nga ka nga saaga kon.
Waaw.
Kon nag ka nga saaga nga man ma saaga. Kooka nag dana fajal ma foofu, dana fajal ma Waa kay yow génn ci rek, man lay saaga yow kay toogal rek.
ci boppam.
Moo tax bàyyi na la yow bu leen dóor de.
Waaw.
La buñ la dóoree sax bul fayu.
Bul fay.
Buñ la xasee bul fayu.
Waaw.
Am na ku lay fay toogal rek, kooku bu la fayuloo sa xol gën a neex.
Waaw.
Yow amuloo doole, man maa am doole.
Waaw.
Kon nag laa tadribo ki nag kolo. Kon nag taalibe bi mooma lam yaxsul ne nekk nag wo ila kon ila kamal yaxsati wama baada kamal yaxsati nekkoon ci gannaaw mata yee xeewu ilal firaara mina nafsi, daw bakkan.
Waaw.
Xam ne fa firoo daw leen jëm ilaa laay jëm ci laaw. Soo ko déggee kon xam nga ne mooy saay gis nga ba ngay tarbiya da ngay daw.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bi ngay tarbiya dara dara déedéet déedéet du dikk déedéet déedéet déedéet. Moo tax tarbiya mooy daw jëm ci laaw.
Waaw.
Moo tax foofu daw ngay def.
Waaw.
Fa firoo ilaa laa. Kon nag ci nga nekk maqaama firaar. Maqaama firaar bu ci taalibe bi tolloo, bul ko yóbbu ci maqaamam inaaba.
Waaw.
Maqaamam inaaba mi ngi ci kanam. Maqaama daw mooy da nga koy dàqaloo déedéet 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 ba dara dara rek ko fi.
Waaw.
Mu doog a dikk ci laaw.
Waaw.
Boobaa bu ko boo xasee ci laaw, laaw dana ne sa yoon nekkatu ci, maa ngi moom la.
Waaw.
Moo tax damay wax ne dañuy wax ne monsieur dafa ñàkk xorma, ndax moom mu dikkee ci laaw bëgg a gis ko nga xam ne moo ko fa yóbbu woon. May ma jàmm de, man laaw rek laa faale. Te mooy taalibe nag, sëriñ nag balaa moo kontaan nag mu gis taalibe xàgg ci laaw takk ca Won ko gannaaw mu ne alhamdulilah, lii laa bëggoon ci taalib bi. Loolu nag waaye mu àgg nag boo teg na nga ñun nag na ngay dem àgg ci Yàlla ba pare. Ñu ne agsi nga ñu mu làqante la ci Yàlla. Gëm loola boppam agressé la.
Waaw.
Yow jël na ne man mii nag may sa laawu tey. Taalibe day yem ci loxo sëriñam. Taalibe day dégg ndigal. Taalibe jëkkër ak jabar la. Jigéen dafa war a yem ci gis nga yooyu boo déggee fi ne moom la seytaane yàqee seen taalibe yi.
Waaw.
Moo tax sirul akbar dana toj yooyu yëpp.
Waaw.
Sirul akbar dana nekk bu ne jant la, jant bi fenk na de.
Waaw.
Fekk na leer. Kon nag su ko defee na ngay daw. Léegi soo dawee ba ci dikk ba ci laaw. Léegi nag ñu ne nag aniibo ila rabbikum. Def leen inaaba ci seen maanaam dellu leen mu mel ne xam nga naaba. Anaaba dañ ko firee dellu. Waaye xam nga saayiru man laa nekk saayiru. Saayiru rek mu mën a nekk saayiru.
Waaw.
Kon nag da nga dikk nag yow nag nga dellu ca fa nga wuutu ko. Sa saayiru bi duut sa saayiru, saayiroom la.
Waaw.
Loolu nag nga delloo saayiru saayiroom ba, loolu mooy inaaba.
Waaw.
Kon delloo nga ko waa.
Waaw.
Kon nag doo saayiru, kan mooy saayiru?
Moom.
Moom.
Waaw.
Kon nag fa mën nga nekk saayiru.
Déedéet.
Foofa la ñuy wax ne defal inaaba foofu.
Waaw.
Nga dikk. Mu dimbali la ba nga am inaaba boobu. Léegi nag mu ne kaay nag. Fa tuubu ila baari'ikum. Dellu leen ci nga xam ne moo leen di setal.
Waaw.
Ñu ne mu ne faqtulu anfusakum, rey leen seen nafsu yi. Ndaxte fii moom da ngay rey bakkan moom.
Waaw.
Gis nga fii tarbiya rey bakkan moo gën a fort ci tarbiya yi.
Waaw. Dëgg la. Moo gën a metti.
Xamula ne fële ngay àgg ba pare nag nga del saat sa bopp ñu ne reyal sa bakkan, reyal sa nafsu bi. Fii nag fa la gaa yi cangee. Bakkan nag moom bakkan na man nga rey ma man. Maa yow man nga fi fekk.
Waaw.
Boo fi dikkee rey bakkan du jaaxaan de.
Yombul de.
Rey bakkan moo tax ñu bëri càng.
Waaw.
Ñu bëri càng. Gis nga daayira wilaay bi nga foog ne wax dugg. Bakkan na boo duggee bakkan, xam nga bakkan, xam nga bakkan.
Yow lay xaar.
Bakkan moom moo la fa moom nga moom mi ngi fi ci biir yéen a bokk benn baay.
Waaw.
Yaa sarooge seen yaa sarooge seen nëb fu ñu bokk nekk. Yéen a bokk benn baay mooy nit mi. Kër gi sama kër suñ kër baay la ñun ñëpp de.
Ñoo ko bokk.
Ëppaloo ma ci, ëppaloo ma ci de.
Waaw.
Ëppaloo ma ci man. Waaw. Te nag góor nga may góor.
Waaw.
Waaw, soo ko bëgg a jël rek ma jëflante ko yow. Moo tax nag faqtulu anfusakum.
Waaw.
Ñu ne ndax de mu ne hee su ma la ko waxee nag xamal reyin bi mooy dàqal sa nekki yépp, sa nekki yi, sa nekki yi.
Waaw.
Nopp ba nga doon roof musique bi da ko déglu muy rëkk.
Waaw.
Bu ma ko ca déggati.
Dëgg la.
Bàyyi ma ma nekk sa nopp, ma nekk déglukaay ba.
Waaw.
Bët bii nga xamante ni lu neex rek nga ciy xool. Bu ma ko ca gisati xool ma man kenn.
Waaw.
Moo fa gisati kenn de.
Waaw.
Bakkan bii nga xam ne bantu bu ca bantu ci kud man. Gis nga sa gémmiñ gi nga xamante ne wax ju neex ak déglu wax ju neex ak mos lu neex.
Waaw.
May ma ci ak mosal ma ci. Bul mosati ku man. Moo tax bàyyi dem fa huwa akli wa sarabi wa huwa diini wa dinaani. Man de mooy sama lekk, mooy sama naan. Yow nag da ngay gis nga bàyyi li mu la wax noonu. Bul foo ne moom rek moo koy féetoo de.
Déedéet.
Yow da ngay dem ba booy lekk mooy sa lekk, mooy sa naan, mooy sa sart, mooy sa lépp. Boobu waa xayraat isaan mooy sa soxna, mooy sa jëkkër.
Waaw.
Amatoo soxna, amatoo jëkkër, ndax dàqu la kon. Kon nag foo ko jëlee, foo ko jëlee ba ngay xam na nga ko fay delloo si nag, foofu mooy faqtulu anfusakum.
Dàq na lépp.
Rey leen seen nafsi.
Waaw.
Moo nag saalikum xayrun lakum inda ba ko de moo foog loolu de su ngeen ko def moo gën ci yéen de.
Waaw.
Loolu ndax yomb na. Bàyyi na kaay ma waxal la kaay moo tax gis nga fii tarbiya bii nag moo desoon ci tarbiya. Daayira wilaya def na lam def ba liggéey daayira nu boobu léegi nag ñun ëtt bi nekk mooy daayira xilaafa ci la liggéey bu rëy bi nekk nag.
Waaw. Waaw.
Ñun nag dañuy dikk nag ci liggéey fa mu gën a rëyee ñu gën a tayal.
Waaw. Gën a reculé.
Waaw, ñun dañoo reculer ndaxte ñoo nit ñi da ngay ñoo xam ne ñu fonkoon seen tariqa bay am ci jëriñ.
Waaw. Waaw.
Ñi fonkoon seen tariqa ba nekk ci wàll yi ñun ñee ñu dikk ne fii ci ëtt bi nag tekki loxo.
Waaw. Waaw.
Seytaane waaw baax na. Ñun koy yaru ngay yëg taale baay, taale baay, taale baay moo xamul góor ak jigéen sax. Dem leen. Déedéet, dangay am kamaalu yaqasati. Lu ci daw alfiraaru mina nafsi. Waxawaaxaa ak bëgg-bëggam ya. Dégg nga nafsoog lam bëgg-bëggam ya.
Waaw.
Wa duniyaa nga daw duniyaa.
Waaw.
Wa seytaan ak seytaan ñett yi ñu ngi ànd yow.
Waaw.
Nafsu bi dégg nga ak xawaa bi ak bànneexam.
Duniya ak seytaan ñoom ñett yi. Bakkan ak bànnee xam ne ñoo bokk benn soldaar lañ. Duniya mii nga xamante ni moom day bëri ay feeñeekuwaay yi, borom oto yi rafet yi, kat kat yeeg yëpp yëpp. Seytaan nag mooy ki nga xamante ni moom moog yow ànd da wokk fanaan. Da yow kaay dem, waaye yow kaay dem, yow kaay ñu toppatoo affaire, kaay ñu toppatoo ci xale bi, kaay ñu toppatoo ci dugg fii. Dawal yooyu yëpp foo jëm? Ilallaahi, jëm ci Allaahu. Moo tax nag alquran ne leen wa ilallaahi, ci Yàlla dong turjoona ngeen jëm. Gis nga sa équipe bi nga àndat, muy sa bakkan bii, muy duniya, muy seytaane ak yéen ñëpp.
Waaw. Waaw.
Ilallaahi turjoon, ci laaw ngeen jëm si.
Dëgg la.
Xam nga yaa ngi foog ne yaa ngi jëm ci làmb ja, xanaa xam na ko jóg ci làmb ja fa dee ci yoon wa.
Waaw.
Am na koo xam ne mu ngi dog naan ma ngay dem def fayi ca yoonu po ba la dee.
Waaw.
Kon nag am na ñoo xam ne dañoo topp bànneexu bakkan ba jëlee ci jabet, jabet daal di dee.
Waaw.
Jëb topp yàpp wu neex ba jëlee ci tension, tension ba ku nga. Kon nag bakkan nañ topp.
Waaw.
Foo déggee jabet, tension ak yu ma xamante hypertension, dafa am lu ko jur.
Waaw.
Bakkan nga topp de, bakkan nga topp ba mu dugg ba mu dal la.
Waaw.
Gis nga bakkan moo mën a ngay dikk rendi ko ca cosaan ba, da ko jox ci lekk gi lu xam ne du ko yàqal ruu gi lekkam.
Dëgg la.
Ndaxte boo suuree ba ëpp dootoo mën a te julli ji. Kon nag rey bakkan dafa yaatu. Moo tax gis nga yooyu dafa soxla fii boo fi dikkee comme médecine, professeur médecine dafay dikk jàngal la faj mi nii la. Mu ànd ak yow ngeen son bourse, ngeen dem ba ca malade ya, mu ne nii nag malade baa ngi, lii mooy maladie bi.
Waaw.
Malade bi maladie bi du loolu ngeen ko xoolee, malade bi ak maladie bi.
Waaw.
Maladie bi nag mi ngi nii.
Waaw.
Malade bee ko yore.
Waaw.
Li ko jox maladie bi nag mooy lekk sàngam nangam nangam ji.
Waaw.
Ndaxte loolu yëpp il faut lu looy xam la.
Waaw.
Yow bi bëgg a faj da nga xam ne jàngoro ji mi ngi nii. Jàngoro ji ki ko kii joxe jàngoro ji mooy diw.
Waaw.
Jàngoro ji mooy jàngoro sàngam. Jàngoro ji li koy joxe mooy nangam.
Waaw.
Su ko defee nag nga jàngal ko ki nga xam ne moom ngay jàngal, boobu ëllëgee moom buy doxali médecine ma man a moytu ndekul leen suukar, moytu ndekul yàppam nangam, ndaxte soo ko baaxul day def nangam, sa tension bi dafa yéeg.
Waaw. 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 Waaw.
Su ko defee nag xam nga ñoom seen faj fu mën a yemam mooy ñu xool nag deret ji tàngoor wa, waaye duñ xam ruuxu gën a ruuxu, xamuñu ne ruuxu mooy dundal lii, mooy dundal lii.
Waaw.
Su ko defee ñu xool tàngoor wa ak seddaay wa, fekk ruuxu ba, ruuxu bi mooy ruuxu rayhaan bi moo jaxasoo ak loola.
Waaw. Waaw.
Su ko defee ruuxu rayhaan ba nag na mu gën a faible amee faiblesse, na la deret ji amee faiblesse.
Lay gën a faible. Waaw.
Na ruuxu rayhaan ba na mu amee doole, na la deret ji amee doole. Moo tax ñoon kon fi ñu lay fajee si moo gën a fort fajee kaay ya. Bii mooy hôpital, billahi billahi, bii hôpital bu wér nga nii.
Waaw.
Kon ba ñun ñu taxaw foofu. Ila kon nag ila lay tërjo. Kon nag baaba ñu taxaw foofu, xam naa sa.